Siyaar naa la.
Delloo ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi?
Birane Diagne la.
Birane Diagne. Waaw, ñu fekk la fii ci daral yi, bëggoon xam situation xar yi fu ñu toll fii.
Waaw, xar yi moom ñu ngi dem ndànk-ndànk, ndax xam nga dëkk bi moom léeg-léeg day xaw a jafe. Waaye client yi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax, bëgg nañu xar, mais dëgg la gaa xaalis moo amul, mais ñu ngi gis ni ñu ngi ñëw ndànk-ndànk te am nañ ci rafet njort bu baax a baax daal.
Mais mbaadu tamit affaire yi tar rek.
Non, du affaire yi ñoo tar, ndax parfois ci ñun lay nekk tamit, ci client yi, ndax parfois da gis client boo xam ne day yor xaru 100 000 di waxaale xar boo xam ne 200 000 lay jot tamit. Suñ jubóole ak waa ji ne xar dafa cher, te pourtant ci moom lay doon, ndax ku nekk li nga yor njëgam rek war nga mën xam ne lii moo gën a raisonnable ak leneen, ndax bu dul loolu mun nga toog naan xar dafa cher et tout, te mun na bañ a demee noonu, mais li nga yor da nga war a xam ni lii lay jar, moo tax.
Parce que fee sànq am na ku ñu jël mu ne ñu jaaykat yi dañoo yëg, dañoo xam ni xar amul quoi par rapport ak daaw ak daawaat jéeg.
Non, am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne moom dañu yëg ni xar amul moo tax ñuy jaayee nu leen neexee, waaye ñun Yàlla xam na ni fii suñu xar nii, suñu xar yi nga xam ne dañ koy jaay, bu ñu amee bénéfice 5000 dañ koy jaay, parce que téye bi nga fi téye du suñu avantage, ndax dañuy jënd goos, jënd ripaas, jënd leneen ak leneen.
moo tax ñu laxas si jaan.
Kon loolu noonu tamit ñun ku nekk ak sa système mu jaay, mais ñun suñu système mooy ku ñu tegal 5000 ci lu ñu jëndee dañ lay jaay.
Kon fii ku yor ñaata bu ñëwee dina am?
Fii moom, fii fi ñu toog nii, ku am 125 di nga am xar, 120 di nga am xar, ba 115 boo ñëwee dañ lay jox xar ñun.
Mais amu leen fi benn jafe-jafe daal?
Amuñu benn jafe-jafe fu mu toll moom, ñu ngi sant Yàlla
Bu ngeen amoon message bu ngeen di lancé autorités yi, lan lay doon?
Dañ leen gën a wax ne tamit ñu gën a jàppale gars yi, ndax Sénégal nañu xam ni ñu am xaru njëgu 100 000 ba 120 000 moo ëpp fuuf ñu am xaru 30,000. Ndax tamit bu fekkee ne dañu bëgg jël xar yëpp aj ko ba 150 ak 180 ay lu kenn xamul, ñi amul njëg boobu tamit dañu noppalu. Ginnaaw loolu tamit may lancé waa askan wi yëpp kàddu leen wax ni loo xam ne mënoon nga ko daaw, ren mënoo ko, bul ci sonal sa bopp, ñaanal Yàlla déwén nga jekk ko rek, mooy ëpp solo te ñu fekke ko ak jàmm.
Donc ba déwén ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla nañu Yàlla may fekkee.
Jërëjëf.
Barke Cheikh Khadim.
Jëwriñ, siyaar naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant gërëm Yàlla bu baax.
Tur bi?
Ndiaga Seye.
Naka sëy, naka sëy, naka xar yi?
Waaw, ñu ngi sant rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa mi ngi dox?
Waaw, xar yi ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax.
Bu baax.
Bu baax a baax.
Kon de xam naa balaa nga koy jógee di nga ma defal baxus moom.
Waaw, loolu moom mën naa ne.
Mais ñu gis ni xar yi ni mu daan demee ak ren, ba xam yéen gisee ngeen seen bopp.
Waaw, jamono ji nekk nag ak li mu yemoo, jamono ji dafa yemoo dëkk bi xaw a doy waar. Xar yi ñu ngi dem, mais comme na mu daan demee demeewul noonu. Mais damay jàpp ne nit ñi dañu jàpp ne xar dafa bari, mais xam naa balaa ñu naan fajar Tabaski jot na, dina am ñu jàpp seen bopp, ndax bu xool situation bi ni mu demee tey, di nga xam ne xar bariwul Dakar. Mais nag ku ci nekk rek li sa wërsëg, Yàlla na ko suñu borom jox. Waaw, ndax ñun moom ñun ay jaaykat lañ, buñ sañoon duñ dese benn xar, waaye bu ñu boo gëstoo gis si suñu gétt xar rek, daa fekk jotuñu suñu xaalis. Waaw, loolu daal noonu la demee quoi.
Mais it mbaa buñ déggee nga wax lool, est-ce que du li xar ñàkk moo tax ngeen bëgg ci laxas jaay?
Non, même pas, parce que buñ nee xar ñàkk na it, c'est-à-dire da ngay gis nit yor 150 000 di yóotu xar 300 000. Kon kooku yow buñ naan xar ñàkk na, yow yaa si gis sa bopp. Mais ku nekk boo jógee li sa poos yemool nga dox ci loolu, yaakaar naa après kon njënd meeg jaay mi day yomb. Waaye mais lu xar manqué manqué manqué, li fi nekk mate na ñëpp. Waaw, noonu la demee.
Mais fii amu leen fi benn problème?
Non, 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 fii moom ñu ngi sant Yàlla, fii moom ñu ngi cool, alhamdulilah.
Bu ngeen amoon message bu ngeen jaar autorité yi, lan lay doon?
Waaw, pour ñu teg ñu loxo tuuti rek, pour ñu teg ñu loxo tuuti rek, parce que Sénégal li fête la boo xamante ne vraiment njaboot dañ si sonn. Da ngay gis borom kër goo xam ne wóor na Rasulullah, ñun ay jaaykat lañ te ay jullit lañ, am na loo xamante ne ñun mënuñu ko teg ci kaw xar yi. Dañuy fay yenn njëg yi, ñu yaakaar ne dañ jàpp ne xar daa ñàkk moo tax ñu teg ko fa, te Yàlla seet na demewul noonu. État bi aussi, dund gi ñoom seen bopp seen wareef defuñu ko ci. Bu ñu waxante dëgg rek, defuñu ko ci, parce que tey lu daan jar 6000 dem ba jar 12 500. Kon ñun jaaykat yi, bu ñu neree jaay suñu xar si yenn njëg yi, ñu delloo suñuy xar suñu kër, boobaa moo ñu koy gënal. État bi daal wax fa dëgg ne Yàlla turu jàppale daal ñun lañ ci am, mais ñun suñu bët yi tegu si. Bu ñu waxalee Yàlla rek te Yàlla tax. Waaw, jëwriñ, noonu la demee.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf, Yàlla na Yàlla barkeel.
Kilifa gi, siyaar nañu.
Siyaar bu baax.
Lépp jàmm?
Taw feex.
Tur bi?
Aboka.
Avocat.
Aboka, waaw, abo.
Avocat, waaw, avocat nag xar yi.
Waaw, xar yi ñu ngi ci de.
Ah, mi ngi dem nànk-nànk.
Benn benn rek.
Ah.
Client yi moom bëgg nañu waaye amuñ xaalis.
Ah, mais suba tabaski de.
Waaw.
Donc gars yi war nañ génn.
Waaw, dañoo war a génn de instant yii nii moom, wax dëgg Yàlla moom génn guñ nag, dañuy génn nii ñëw waxaale nii dem. Pour l'instant moom, wax dëgg Yàlla moom mooy loolu.
Est-ce que du li muy cher a tax?
Non, xar yi seer na, dëkk amul xaalis. Ñu ay jaaykat lañu, ñun prix bi ñu doon jaayee daaw lu ko ëpp lañ jënd ren. Ñu li doon jaay daaw lu ko ëpp lañ jënd ren, moo tax affaire mënul yomb la.
Waaw, parce que tamit góorgóorlu yi ñu ngi naan li ñu gisul nombre de xar yi ñu daan gis.
Non, non.
Moo tax gars yi laxas si jaan.
Non, du loolu, Yàlla xam ne du loolu. Suñu xar yi jënd ko pour meuble, dañ ko jënd pour jaay ko. Xar moo jënd ba amee da nga koy jaay, parce que boo ko tee da nga koy jox ripaas mu lekk, nga jox ko ngooñ. Am na si pertement la yow. Xar bi lu mu gën a yàgg ci yow rek da ngay gën a perte. Loolu la demee. Gars yi nag, client yi nag comprendre ñu, client yi ñoo jàpp na fi dañ leen aj, dañ leen aj. Yàlla xam ne ñoo taxu ñoo jóg. Moom dóor mu daan lañ xam quoi, dóor mu daan suñu dëkkuñu.
Mais ku am ñaata bu ñëwee di ngeen ko jaay?
Non, ça dépend rek, ça dépend. Am na xaru 150 000, am na 200 nangam mille, am na 300, ça dépend li nga bëgg daal.
Mais amu leen benn jafe-jafe fii?
Non, fii moom wax dëgg Yàlla lépp jàmm.
Ah, lépp ngi dox si jàmm.
Wax dëgg Yàlla gars yi moom may nañu jàmm, am na sécurité. Jox nañu lamp, lamp yaa ngi tàkk. Nice. Wax dëgg Yàlla alhamdulilah. Client daal ñoo génnagul moom.
Boo amoon message booy jàllale état bi wala koo xamante ni waaw.
Waaw, ñu wàññi dundu xar yi rek. Problème bu ñu bëggee xar yi yomb moom, nañu wàññi dundu bi rek. Xam nga saako reer bu doon jënd 7200, nga ko jënd léegi 15 000, c'est trop. Saako ngooñ 5500. Ah, yow 2 jours yi da nga 2 jours, benn fan moo da nga bëgg a jënd saako repas. Boo yore lu am nombre xar yoo xam ne mooy loolu, mën na leen dundal, mooy loolu.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ria, siyaar nañ la.
Ñu delloo ziar mbokk taalibe.
Tur bi?
Ma jama la, ma jama.
Ma jama.
Waaw.
Chicorien.
Chicorien.
Waaw, mais loo ñuy wax tey si xar yi?
Xar yi, ah, xar yaa ngi nii rek, baay booy, xar yaa ngi nii, xar yi moom daanaka yomb na yombul booy xool. Waaw, client yi aussi dañuy ñëw, lu si ëpp daal dañuy ñëw di xool si prix yeeg yooyu, ba léegi jënd seegul.
Maanaam mais suba tabaski de.
Tabaski suba la, mais ba léegi client dañoo desee ñëw.
Mais est-ce que du yéen li ngeen aj prix?
Non, prix ajuñu ko de, pourtant prix ajuñu ko, prix raisonnable na benn instant.
Parce que gars yi dañ xar amul, moo tax gars yi laxas si jaan def ay prix yoo xamante ni Parce que góorgóorlu yi sonn nañ de, ñu ngi yuuxu rek.
Non, même pas, xar am na. Non, boo xoolee xar am na bu baax a baax, mais prix aussi raisonnable na. Parce que lu tax ma ni raisonnable, xont bi dafa seer. Xont bi dafa seer loolu. Ripaas dañ koy yokk, ngooñ dañ koy yokk, leneen ak leneen dañ koy yokk.
Yéen bu gën a cher ñaar ngeen koy doon?
Bu gën a seer fii ñu ngi koy jaayee 600.
600.
Waaw.
Bi gën a moins cher?
Bu gën a moins cher mu ngi jar 120.
Ah.
Waaw.
Loolu nag ndimbal Yàlla la, ndimbal jaboot la comme niñ koy waxee.
Noonu la demee nag.
Kon na gars yi ñëw ah.
Client yëpp ñun am nañ catégorie bi yëpp. Am nañ catégorie bi yëpp. Am nañ 120 ba 600. Waaw. Ne client yi ñëw ñu jaay leen xar yi, parce que ñun tamit dañoo bëgg a julli ji. Dañoo bëgg a siyaare ji maam bi aussi benn instant. Waaw, di nuyu nag mbokku taal bi yëpp. Di leen jaajëfal. Di ziar maam bi bu wér a wér. Di ko ziar bu wér a wér. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, naa ko Mbàkke dundal rek. Dundal bu wér a wér. Barke Serigne Touba Mbàkke. Noonu la demee nag, waaw, keexul. Sigóor yi nii. Waaw, sigóor yi nii. Kii mooy xaru maam bi.
Kii mooy xaru maam bi.
Noonu la demee nag.
Ah, xaram bi yàññi na.
Waaw, jaajëf.
Maam bi ñu ngi koy siyaar, ñu ngi koy siyaar, borom sigóor yi.
Xaru DG.
Jëwriñ, siyaar nañ la.
Loolu lañ leen ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Sant borom Tuubaa wér.
Tur bi?
Maam Fall lañ koy wax.
Maam Fallou.
Fall lañ koy wax.
Ah, Maam Fallou, gis nañ seen xar yi.
Waaw, gis nga de.
Mais li ñu dégg fii ci kanam nii ak yéen. Ah, damaa bëgg a xam ne yéen fu ngeen toll ci affaire yi.
Waaw, affaire nag xam nga ñu si quoi. Franchement xam nga xar yi bëri na bëriwul quoi. Li ñu daan am daaw moo ëpp woon te ren. Parce que ren xam nga li fi xew ñëpp xam nañ ko. Lu problème mu Mali quoi. Franchement looloo waral affaire yi ak problème mu xont yi. Affaire yi cher na quoi, mais nag xar yaa fi, gaa yaa ngi ñëw nànk-nànk.
Mais mbaa du looloo tax affaire yi cher?
Waaw.
Li ngeen xam ni xar amul moo tax.
Waaw, mais tamit loolu tamit am na quoi, parce que xont moo cher quoi. Gisuñu xont moo cher, parce que li ngay xont ba pare bëgg ko jaay yenn prix yi day métti quoi. C'est pour cela moo tax ñu xamal ñu yokku affaire yi nànk-nànk quoi.
Mais yéen xam ngeen ni suba tabaski.
Waaw.
Est-ce que tamit mënoo leen gën a wàññi prix yi pour gars yi mën a am, ndax góorgóorlu yi sonn nañ de?
Waaw, mais loolu dëgg la, mais xam nga tamit, xam nga des fois da ngay jëndee xar boo xam li ngay dikkee moo ëpp ko li nga ko bëgg a jaayee. Mais xam nga jaaykat sax booy xool li nga jëndee ak li nga xonte, boo ko bëggee jaayee da nga dootoo jaayee. Mais xam nga des fois tamit ak xont bi fi mu toll nii, Foog ñu xool nu ñu koy mën a jaayee ba mu xaw a yàmm gën a xam mais client yaa ngi ñëw nànk-nànk. Waaw, ñu xool ñu koy jaayee.
Xar yi fii am na yu demagum quoi.
Waaw, fii am na yu demagul. Boo xoolee, kaa xool sama xarit baax fa. Gis nga yii yëpp mooy loolu, gis nga yaa ma gën a xam mais yii yëpp dañoo dem.
Waaw, mais xam nga ay Yar moom, buñ la waxee prix moom mooy loolu.
am na quelques restants nag. Waaw, xaru yàlla du xaru toggal. Waaw, du xaru toggal. Te xam nga nag Faris Fama moo nekk si ginnaaw, xam nga le big ingénieur ñu koy woowee Souleymane Faris Dramé, xam nga moom moo nekk si ginnaaw, xam nga mooy loolu noonu, moom moo nekk si ginnaaw ñii xar yaay nii yëpp moom moo ko exposé, waaw.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf Fall yaaram.
Jëwriñ, siyaar nañ la.
Waaw, fay nañ la waaw.
Naka mu?
Ñu sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Tur bi?
Waaw, man Cheikh Mbacke la.
Cheikh Mbacke, éleveur.
Cheikh Mbacke, waa éleveur Faris Fam, directeur Faris Fam, waaw.
Waaw, ñu fekk leen fii si daral Deux Voies Liberté 6. Ñu bëggoon xam fii ni ngeen fi nekkee depuis début ba ak léegi.
Waaw, bu fi nekkee diggante boobu léegi, sant na Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Waaye nag quelques jafe-jafe la ci jotoon am rek, mais Yàlla sotti na lépp. Waaw, fi mu ne nii moom xanaa ñuy toog di xaar client yi rek, ndax boobu ba tey client yi ñëwagul normal quoi.
Jafe-jafe yi ay lan la woon?
Waaw, jafe-jafe mooy maanaam mooy xont yi seer yi, place yi xawoon taral yooyu noonu quoi, mais lépp saafara na daal.
Kon mbaadu moo tax xar yi seer?
Waaw, mais xar moom seeraay mu ngi dépendre si affaire bu mu yokkoon. Waaw, ak guerre bi am ak yooyu noonu moo tax seeraay bi xaw a tar nii quoi.
Mais mbaa xar yi mi ngi dem?
Waa, xar yi ñu ngi dem ndànk-ndànk, ndax tamit bu fekkee dañ ko doon xaar ci client boo xam ne xamuñu ko, client inconnu, yaakaar naa ne xar yi dina lam-lam bu metti, ndax am na ñoo xam ne dañoo am suñu client yoo xam ay personnel leen quoi, moo ñu xaw a dimbal tuuti tax si gétt, mais dese nañ ci quelques xar daal. Waaw, mais client yi moom ñëwaguñ ndax xar yi dafa xaw a seer, wax dëgg Yàlla.
Mais niñ daan gisee xar yi fii daaw ak daawaati jéeg, ren est-ce que gisee ngeen ko noonu?
Waaw, mais ren moom nag wax dëgg Yàlla li ma gisee daral bi, daral la xar daan na ko ëpp, xar daan na ëpp ko xar yi nii, xar daan na ñëw bu baax a baax, mais ren xar yi bëriwuñ, client yi bëriwuñ. Comme naa xaw ma nag ba xam tey si guddi tabaski bi xëy na nag client yi mën nañ ñëw normal quoi, mais instant moom gisaguma client yi quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais est-ce que nekkul prix est cher? Parce que dégg nañ gars yi di jooy de.
Waa, prix moom fu mu seeree moom, mais nekkul seerewul fii si Faris Fam, ndax Faris Fam dafa taxaw jàppale képp ki nga xam ne tey jii da di musulman quoi. Ñun ay musulman lañ, dañuy jàpp tabaski bu baax a baax. Xar yi suñu moyen lañ ci def, nguur jàppaloo ñu, kenn jàppaloo ñu, comprendre nga. Faris moo génne alalam def ko ci, jël ay prix abordable def ko ci xar yi, ndax boo gisee xar yi gars yi jaay fi 250, moom mu ngi koy jaay plus de 200 000. Ay xaru 500 moom mu ngi koy jaay 400, comprendre nga. Kon kooku noonu pare na pour jàpp tabaski bu baax a baax. Am na xaru 90 000, waaw, mu ngi siy jàpp daal. Ku ñëw boo yor la sax, boo xoolee xam ne carrément ki yor mën na ko, mën na dañ koy dimbali ci xar yi, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay doon jaajëfal, jaajëf.
Yëkkatil micro. Waaw papa, siyaar nañ la.
Ah.
Siyaar nañ la.
Jaajëf, ñu dellu siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu dellu siyaar.
Naka xar yi?
Ah, ñu ngi si, ñu ngi si.
Yéen ngi góorgóorlu.
Ñu ngi góorgóorlu, macha Allah.
Mais dégg naa xar yi cher na de.
Ah, mais maanaam njëkk li baax na.
Ah.
Gars yi kay ñoo ko seere, waaye njëkk lu baax bi la ñu.
Mais ñu gis ni suba la tabaski.
Waaw.
Te xamaguñu nag ba xam client yi ñu ngi génn ak ñëw wala génnaguñu.
Waaw, ñu ngi jënd rek, Man fi mu ne benn rek laa defee.
ñu ngi jënd. Benn rek moo des.
Mooy boobu laa defee.
Ah, mooy bu mag bi.
Waaw.
Ah, macha Allah, rafet na de. Mais mbaa amu leen fi benn difficulté?
Ah.
Amu leen fi benn jafe-jafe?
Déedéet, déedéet.
Ah, lépp ngi yemb.
Waaw, parce que li tax gars yi aliment bi, wax dëgg Yàlla, xaaj nañu njëkk bi ci digg bi, jaay ñu ko, te toujours ñu ngi indi ndox.
Waaw.
Te ñaar yooyu rek la ñu waroon am problème.
Waaw, pour gars yi, pour état bi ñoom it jàppale leen ci loolu.
Ah.
Pour état bi jàppale leen ci loolu.
Waaw, def na ko, def na ko.
Ah.
Maanaam prix bi muy jar, daf ko xaaj ci digg bi, du ñu ko jaay.
Ah.
Loolu am na solo, ñu am ci quelques sacs, jeexagul te xar yi jeex na.
Kon xanaa nag yéen war ngeen mën a wàññi tamit, parce que dégg nañu góorgóorlu yi ñu ngi jooy de.
Moo tax ñuy wàññi, wàññi nañu. Am nga bu ma la nee jeexal naa kay. Te jaay naa lépp ba def fii am na yu dem. Kon kay foofu lañ sukkandiku wàññi sax, foofu lañ sukkandiku.
Ah, donc yàlla na lépp jar.
Voilà, incha Allah.
Ñu fekkee koy déwén yu bari.
Benn laa def.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, yàlla na ñëpp ñëw.
Wax dëgg Yàlla, ndimbal la. Si dëgg-dëgg ndimbal la. Jaajëf.
Jërëjëf.
Ah kay.